Kii xeex te mën a daw, xeex ak moom moo gën a woyof ki nga xam ne moom amul benn dawukaay, jaasim ji mu yor rek la moo la fas yéene defante ak yow ba bam lay gañe wala mu mucc. Léegi nag ñoom waa Quraysh continué ci werante ndax dañuy dellu, ñenn ñi di ko sàkku, Abu Jahl ak ñu mel ne moom di bañ ne faw ñu continué xeex. Jamono jooju ci la ñaari xare yëpp jóg, waa Makka jóg, jullit ñi jóg, ñu gisante. Yonent bi dellu ci Yàlla di ko ñaan: allahumma haadihi qurayshun qad aqbalat bi xuyalaiha wa faxriha. Yàlla, Qurayshoo ngi nii di ñëw ak seenu rëy rëyloo ak seenu poogarewu ak seenu ndamu, noonu la weddi sab yonentu rek mooy li leen tax a jóg. Yàlla, maa ngi lay ñaan ndimbal la nga ma dëxaloon, Yàlla wàcceel ndimbal, Yàlla jàppandalal ñu, notal ñu waa Quraysh. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan Yàlla, waaye di defar sàpp yi buñ daan xeex. Inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyaanun marsuus. Dañuy defar sàpp yu jóg mel ni tabax ne birig yi di jàppante. Yonent bi di jubbanti sàpp yi defar ba bantu fett bi mu yoroon mel ni lu xaw a jam. Kenn ci saxaaba yi ku tudd Sawaat, maanaam ni mu taxawoon ci sàpp gi muy Sawaat Ibnu Ghaziya, moo xaw a dëng. Yonent jubbanti ko bantu fett ba, mu ne ko: yaa rasulallah, laqad awjaatani, def nga ma lu métti, damaa bëgg fayu, yaa ñu jàngal maandu, li nga def nii métti na ma, damay fayu. Yonent bi wag am mbubam ne ko am fayul, mu sëgg foon ko radiyallahu anhu, ne ko: Yàlla tere xalaatuma di fayuwanteeg yow, damaa xam ne lii taxaw ci suñ kanam xeex bi mën naa am sama bakkan des, te bëgg naa bu may dee jëmmu ji sama jëmmu di mujj laalanteel mu doon sa jëmmu ji, lii rek laa ci jublu woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan, ñaanal ko aw yiw, defar sàpp yi ba lépp jub. Mu ne leen balaa kenn def dara, balaa kenn di commencé dara ci xeex bi rek, déglu leen ba ma jox leen ndigal, wax leen nañ war a def. Daal di dellu ca mbaaram ma moog Abu Bakrin, am ñu taxaw ci buntu ba di ko garde. Waa Màkk ñoom it ña ngay wax seeni wax. Abu Jahl ni wax naan ñu Muhammad mii ak ñam àndal suñuy mbokk lañu woon, waaye ñoo dog mbokk gi, andil ñu luñ xamut, Yàlla jàppandalal ñu ko, Yàlla ku gën koo gën a sopp ci ñun rek dimbali ko. Nañ ci la Alquran wàcc: in tastaftixu faqad jaakumul fath wa in tantahu fa huwa xayrun lakum wa in taudu naud walan tughniya ankum fi'atukum shay'an walaw kasurat wa anna Allaha maa almuminin. Léegi xeex baa ngi tàmbali. Naka la tàmbalee? Ku ñuy wax al Aswad Ibnu Abdil Asad al Maxzumi, bokkoon ca yéeféeri Màkka ya, doon benn waay bu ñaaw jikko, ku dëgër bopp, moom la njëkk rey Badar. Naka? Ndax moom daa jóg taxaw, ñaari mbooloo yaa ngi jàkkaarloo, ku ne yor ngànnaayam, mu ne la ashrabanna min xawdihim, seen mbalkay ndox yële danaa ca naan, wala sax danaa ko màbb mbalka ma yàqu, wala ñu ray ma. Daldi daw rek jëm ca mbalkay ndox ya. Hamza Ibnu Abdul Muttalib radiallahu anhu génn dóor ko jaasi, jaasi joo xam ne dagg na genn wàllu tànkam, deret ja sànniku, waaye teewul ma ngay raam jëm ca mbalka ma bëgg a dëggal loolu mu dogoon, di raam ba sànneeku ca biir ndox ma. Hamza fekkaat ko fa ak beneen dóor rey ko. Kon al Aswad Ibnu Abdil Asad al Maxzumi, ginnaaw bi ñaari sàpp yi, ñaari xare yi jàkkaarlooye, mooy ki njëkk rey Badar ci lii. Biñ ko reyee nag ci la ñett ci waa Màkk yi génn. Ñett ñi muy Utbatu Ibnu Rabia ak Shaybatu Ibnu Rabia ak Alwalid Ibnu Utba, muy ñett ñu bokk benn askan, benn kër. Ñoom dañoo génn ne waaw, yéen waa Madina, Muhammad yow ak say saxaaba, ana ñu ñeme nañ ñëw léewtoo ak ñun. Loolu ñett ñu bokk ci ansaar yi, muy Awf ibnul Xaaris, Muawid ibnul Xaaris ak Abdullah Ibnu Rawaxa, shaa'iru rasulillahi, ñoo génn bëgg a léewtoo ak ñoom. Waa Màkka yi laaj leen: yéen yéenay ñan? Ñu ne ko nun raxtun minal ansaar, benn kuréel lañ bu bokk ci ansaarullahi wa rasuli. Ñu leen waaw, yéen soxlawuñ leen, Ñun suñuy doomi bàyyi tax suñuy mbokk lañ bëgg, maanaam muhaajiroon yi. Yonent bi wootal boppam, wala ñoom ñu woo yonent bi ne ko yaa Muhammad a'rid ilayna akfaana min qawmina, génneel suñuy nawle, suñuy nit, génneel waa Màkk yi. Yonent bi jóg ne yaa Ubayda Ibnu al-Xaaris, yaa Hamza Ibnu Abdul Muttalib, yaa Ali Ibnu Abi Talib. Ñett ñi sës ci mbokk moom gën koo jege ci askan, mu jógloo leen ñoom ñett ñu jóg léewtoo ak ñett yéeféer yële. Ñoom ñett ñi biñ jógee nag waa Makka laaj yéen yéenay ñan, ñu wax leen ne leen Ubayda la ak Hamza ak Ali. Ci la léewtoo ba commencé, ñu leen waaw kay nag yéen lañ soxla woon, yéenay suñuy mbokk, yéenay suñuy nawle. Ubayda léewtoo ak Utba Ibnu Rabia, Hamza ak Shayba, Aliyun ak Alwalid. Xeex ba commencé, Hamzatu rey na Shayba, Aliyun rey na Alwalid, mu des Ubayda ak Utba. Ñoom ñaar ku ci ne dóor morom dóor boo xam ne sonal na ko. Hamza ak Ali ñëw jekkali noonu bi Yàlla boobu muy Utbatu Ibnu Rabia. Ubayda gaañ nañ ko gaañ bu metti, waaye dundaat na nag 4 fan wala 5 fan ba xeex ba jeexee ba ñuy wàññeeku ci yoonu Madina la door a wuy ji boroomam. Kon nii la Badr commencé. Gannaaw bañ reyee al Aswad Ibnu Abdul Asad al Maxzumi, gis nga reyaat nañ ñetti jàmbaar, ñett ñu yaakaar woon ci waa Màkk. Nii la xeex ba tàmbalee di tàmbali bu ñaaw bu bon ci waa Quraysh. Rayal nañ leen al Aswad Ibnu Abdul Asad al Maxzumi, rayal leen Utbatu Ibnu Rabia, Shaybatu Ibnu Rabia, al Walid Ibnu Utba. Seydina Ali daana gën ci Yàlla ne aaya bi ci ñoom la wàcc, muy haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim. Ñaari kuréel yi ñaari ñu xuloo lañ, luñ xulooyee lu leen boole seen borom. Ñii dañoo gëm Yàlla ànd ak yonentam bi, ñee wedd Yàlla de xeex yonentam bi. Ñett génn nañ fii, ñett génn fee, waaye falladina kafaru qutti'at lahum siyaabum min naar. Waxuma rey gi ñu leen rey, waaye Yàlla nee na ñoom yéeféer yooyu dañ leen di xottil, di leen ñawal ay yére ca safara, yére safara yu jot lañ leen di ñawal, solal leen ko, di sotti seen bopp ya ndox mu tàng jër, la nekk seen biir ya di ñor di bax, seen der ya di dañ, ay mbolde ay yete weññi safara topp leen di dóor. Amuñ benn génnuwaay, saa buñ bëggee génn delloowaat leen digg safara sa, di leen mbugal mbugal mu jëm fu kenn xamul. Nii la Badar commencé. La ca topp mooy mbooloo ya jaxasoo songoo ba. Yonent baa ngi ñaan Yàlla, allahuma anjiz lii ma wa'adtani, allahuma inni anshuduka ahdaka wa wa'dak. Xeex baa ngay métti, ña ngay rayante. Yonent baa ngi ñaan, di ñaan, di julli, di ñaan, ba Abu Bakr naan ko xasbuka ya rasulallah, doy na. Waaye yonent sallallahu alayhi wasallam xam gim gën a xam ñëpp Yàlla boroomam, doonte Yàlla dig na ko ngañaay, dig na ko ndimbal, du tee mu ñaan Yàlla, ndax ñaan gi jaamu la, te Yàlla boroom sañ-sañ la, kuy def lu ko soob la. Lim la dig ne dinaa la ko jox, bu ko soobee bañ la ko jox, te la mu waxoon dara dañu ca. Moo tax yonent continué di ñaan Yàlla ñaan yu tar, di woo Yàlla boroomam. Xeex ba di dem, yonent bi xaw a gëmmu mel ni ku nelaw tuuti, daal di jóg ne abshir yaa Ababakar, Abubakrin kontaanal bégal, Jibril a ngi nii di ñëw, pënd bu bëree ko topp, ndimbalul Yàlla ñëw na. Jibril a ngi nii jàpp laabu fasam, kon malaaka yi ñëw nañ ci xeex bi. Alquran moo ko wàccee, Yàlla saxal ne anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Yàlla jox na leen junniy malaaka, dolli na ca dolli waat ci 3000 malaaka wala ba 5000 malaaka, li ko borom xam-xam yi waxee. Waaye lu sax la, lu amul benn sikki sàkk la ci alquranul karim, malaaka yi wàcc nañ yawmu Badr. Jamono jooju nag yonent bi gis malaaka yooyu Yàlla wàcceel ko ñuy jàppale jullit ñi ci xeex bi, Ma ngay jàng sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur. Ci la génn mbaar ma naan sa yuhzamul jam'u, mbooloo mi li ñuy bari bari tey dañ leen di not, dañ leen di gañe, danañ ñu féetale seen ginnaaw di daw. Dal di tibb suuf jàkkaarloog waa Quraysh ne shaahatil wujuh, shaahatil wujuh, sànni leen ko. Seen xale ba mat 1000, ku mu ci ñoom suuf soosa dugg na ci bëtam, dugg ci ñaari paxi bakkanam, dugg ci gémmiñam. Loolu kéemtaan la, def defub Yàlla la. Moo tax borom bi ne ko wa maa ramayta id ramayta, du yow yaa sànni de, walakin Allaha rama, Yàlla mooy ki sànni. Xeex baa ngay continuer, yonentu baa ngay bégal saxaaba ya ne tey ku xeex muñ Yàlla dugal la aljanna. Mi ngi naan leen xuumu ila jannatin arduha samawatu wal ardu, jóg leen, yéen a ngi jëm aljana joo xam ne yaatuwaay ba mooy asamaan yeeg suuf yi. Ba mu waxee loolu al umayru kenn la ci saxaaba yi ne ko baqin baqin askay ya rasulallah. Yonentu ne waaw lan la? Mu ne ko damaa yaakaar ne tey danaa dem aljanna. Yonentu ne ko yow ci waa aljana nga bokk. Al umayru booba mi ngi yor ay tàndarma di ko lekk, waaye mottaliwut ko, dafa lekk ba mu yàgg mu ne ah man bu ma continuer di lekk di lekk ba tàndarma yi jeex, sama fan yu gudd na guddi gu ëpp. Daal di sànni tàndarma ya, jël ngànnaayam soobu ca xeex ba di xeex di xeex di xeex ba ñu rey ko. Ku ñuy wax Awf ibnul Xaaris nee na yonent bi waaw ana Yàlla lan mooy kontaan loo Yàlla ci jaam bi? Yonent ne ko xanaa soobu ci biir noon yi di xeex, donte yow sa nga waajat sa waajtaay matul, jëloo say mbubi koŋ ak yu ni mel wala say mbaxanay koŋ. Maanaam bi mu ko waxee ba noppi alxaaris dafa dindi mbubam koŋ mim soloon sànni ko, jël jaateem soobu ca biir mbooloo ma di xeex di xeex di xeex ba ñu rey ko. Xeex ba metti lool. Iblis ma feeñu woon ci jëmmi Suraqatu Ibnu Malik, garanto woon waa Màkk ne leen Banu Bakr duñ leen def dara seen ginnaaw, dafa àndoon ak ñoom booba ne leen du ma leen bàyyi li fekk mbir yi sottiwut. Bi yëf yi yegsee fii nag Iblis gis na malaaka yi wàcc, mu xam ne tey dara du baax ci ñoom, ci la daw. Waa Màkk xamuñ ne kii Iblis la, pour ñoom Suraqatu Ibnu Malik la. Moo tax ba muy dem ña ngi koy yedd ne ko ilaa ayna yaa Suraqa, fan nga jëm? Yow yaa ñu waxoon doo tàqalikoog ñun, yaay ki ñu fat, yaay ki ñu garante ci Banu Bakr. Iblis na leen inni ara ma la tarawna, man maa ngi gis lu ngeen gisul, inni axaafu llaha wallahu shadidul iqaab. Dawa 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 daw ba sànneeku ci géej. Xeex ba continuer, ñu gañe waa Màkka ngañaay lu rëy, gañe leen ngañaay lu rëy ba Abu Jahlin ma leen jiite woon ñu rey ko. Nan lañu reyee Abu Jahl? Abdurahman Ibnu Awf mooy nettali ne damaa ne ci biir sàpp gi, ci biir xare bi, benn xale ñëwee ma ndeyjoor ne ma waaw Abu Jahlin laa bëgg a xam ana kan mooy Abu Jahlin ci waa Màkk yi. Ma ne ko lan la, loo koy doyee? Mu ne ma dañ maa wax ne moom ku bañ yonent bi la, kuy saaga yonent bi la, dama koo bëgg a rey. Bu ma ko gisee sama bët du teggeeku ci bëtam lu dul kenn ci ñun ñaar dee na. Abdurahman ibn Awf ne ma yéemu ci xale bi ak dogu gi ak li mu wax. Waaye ca saasa beneen xale ñëwee ma càmmoñ waxaan ma lu mel nii, ma ne leen Abu Jahlin nga nee, waaw kële mooy Abu Jahlin. Ñoom ñaar ñu daw ak seen jaasi njëkkante ko dóor ba rey ko. Bañ ko reyee daw ñëw ci yonent bi di ko bégal ne ko rey nañu Abu Jahlin. Sallallahu alayhi wa sallam laaj leen ana kan ci yéen ñaar ñoo ko rey? Ku ne ne maa ko rey. Muy leen ana jaasi ngeen ko reyee, ndax fomp ngeen ko? Ñu ne ko déedéet. Indi ñu indi jaasi yi, mu xool xool ñaari jaasi yëpp ne leen wax ngeen dëgg de, yéen ñaar ñëpp ko rey, yéen ñaar ñëpp ko rey. Kon waa Màkka ña ngay gën a doye di ngañaay laa ngay gën a metti, ndax seen kilifa gu mag rey nañ ko ci xare bi. Xeex bi nag ay mbir yu bari feeñ na ci, ay mbir yu bari feeñ na ci. Bi xeex bi jeexee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waaw ana Abu Jahlin moom nu mu def? Mbooloo mi jóg di seeti Abu Jahlin di xool ba Abdullah Ibnu Mas'ud fekk ko ma nga daanu nekk ci ay nooyam yu mujj, ma ngay waaj a dee. Ibnu Mas'ud moo ko jekkali Jël ab tànkam dëgg ci doquk noonu Yàlla bi Abu Jahlin, jàpp ci sikkiñam di dagg ab boppam. Wax ak moom ne ko: hal axzaaka allahu yaa aduwallah, ay yow noonu Yàlla bi, xanaa Yàlla gàcceel na la de,